Yéenekaay yi ak la ñu xëyee, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, ñu doore ko ak L'Observateur à la une. Mu mel ni xibaar yi bëri na, doomu Sénégal la ñu dund ca Burkina Faso, mbiram Ousmane Sonko ak itam ba tey ci wàllu politique ak Amadou Ba.
Aywa Dieng, ñu door ak itam doomu réew yu Sénégal yi, li nga xam ne itam moom la ñu dund ca Burkina Faso, mu ñeel li nga xam ne moom moo di aw cong. Ginnaaw itam biñ ci rëccee, yenn ci ay témoignages yoo xamante ni daal dañ koy amal. La ñu xam le bokk na ci ay néew la ñu doon dox ngir rek daal di sauver seen ak bakken. Lenn ci loo xamante ni itam jihadiste yi wax nañu leen ko, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu L'Observateur, mu soxal témoignage yu sénégalais yi lee waxtaanee nañ lépp lu ñeel mbirum Ousmane Sonko ak itam désobéissance bi nga xam ne moom lay woote ci la jamono. Itam xam nga ne ni ki tey war naa dem uyu ji yoon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang wàllu diffamation. Moom Ousmane Sonko nee na dootul mayati benn yoon yoon boo xamante ni des na ko woolu. Lu soxal itam xëyu ndaw ñi, Faati, wax nañ ci bu baax a baax. Forte mobilisation des jeunes, nous devons rester vigilants et fermes. Ay kàddu la yoo xamante ni moom Amadou Ba moom moo ko yëkkati, Elimani jëwriñ ji seen diwaan bu Ndar Géej. Foofee nga jàppal ni itam ay defkatu ñaawteef seen ak lim toll ci juróom-ñaar yu doon def yëfu saay-saay ci benn appartement. Jàppal ne yoon teg na loxo ci ñoom ca diwaan bu Louga. Le récit d'un viol abominable qui a fini par une intervention chirurgicale, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 8 bu L'Observateur. Ginnaaw page 8 itam dikkaat nañu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di page 3, mu soxal itam mbirum luyaas yi fii ci réew bu Sénégal. Xam nga ni itam gouvernement bi, ginnaaw dogal boo xamante ni jël na ko ngir daal di koy wàññi, ñenn ci bailleur yi itam lànk ba tëdd ca ñag ba. Jàppal ni itam foofee nga xam ne fa la ñuy clamé nag lu toll ci 2203, 200, 2300 ci ay plainte yoo xamante ni itam teg nañu ko ci table ki nga war xam ne moom moo war a àtte.
Ñu ñëw ci Enquête ak Barth.
Maire de Dakar, figure puissante de Yewwi Askan Wi, lu ni mel rek daal di xëy fësal. Barth tisse sa toile, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di Enquête. Enquête itam wax na ci langue politique bi, présidentielle atum 2024, xëy fësal nataalu ki nga xam ne moom moo di Pape Djibril Fall, Aminata Touré ak itam ki nga xam ne moom moo di maître El Hadj Diouf, entre candidature et calcul politique.
Ñu dem ci Le Quotidien ak Sonko mi boycotté l'appel.
Moom mi le ne du dem benn yoon ci woolu bi nga xam ne itam daañ ko woolu, procès contre Mame Mbaye Niang, Sonko boycott l'appel. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 4 bu Le Quotidien, Fati.
Ñu dem ci Le Soleil à la une ak Elimani jëwriñ ji.
Elimani jëwriñ ji, mu ñeel li nga xam ne itam moom moo di xëyub ndaw ñi, ndaje bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon amal. Jàppal ne lu toll ci 66 243 emplois créés, 102% de réussite lañ ci rek daal di toftal. Mu doon ay kaddu yoo xamante ni itam moom Amadou Ba dénk na ko ñi nga xam ne noonu ñoo di ndaw ñi, ñetti ponk yoo xamante ni Le Soleil national dikkaat na ci bu baax a baax, wax itam ci lu soxal li nga xam ne itam moom moo di lim bi ñu soxla woon, la nga xam ne itam moom la ñu weesu. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën a faram-fàccee lu ñu mel, mu ñeel li nga xam ne moom moo di xëyub ndaw ñi.
Aywa, Libération ak Oustaz Assane Seck.
Moom moomee nag sûreté urbaine moom moo ko rek daal di teg loxo ni ki démb fële nga xam ne nag moom moo di ca Sébikotane, ci ay kaddu yoo xamante ni daal dina koy yëkkati, mu soxal itam langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Moom milee nga xam ne nag ci aw vidéo la ñu daal di àddune faaw rek Ousmane Sonko nekk candidat ba noppi itam daal di gagné élection présidentielle yi, wala bokk lépp lu soxal réew mi dina dem ci li nga xam ne nag moom moo di ci aw guuta. Ay kaddu la yu mu yëkkati ba tax mu jural ko rek ndungu siin. Moom interrogé à la DIC hier, Cheikh Gadiaga encore arrêté. Moom Cheikh Gadiaga arrêté waat nañu ko, kile da doon dawal te amul li nga xam ne nag moom moo di permis, ba noppi itam dekk jëloon li nga xam ne nag moom moo di sàngara. Bunguza Bungulaz sème la panique à la pointe des Almadies, page 3 bu Libération moom moo rek daal di gisee lu ni mel, Fati. Ak itam jéye ji nga xam ne nag moom moo xam moom moo xew ni ki démb ci li nga xam ne moom moo di dimanche bi ca Ouest Foire, camion woo xamante ni mbëkkante na ak benn scooter, lu toll ci ñaari doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken.
Ñu ñëw ci La Tribune.
La Tribune dikkaat ba tey ci kaddu yi nga xam ne Omar Ba, moom mi nga xam ne nag moom moo jiite maire yu Sénégal, ci bombe bi nga xam ne amal na ko, muy kaddu yi mu yëkkati. La mu xamle moom moo di président Macky Sall ak itam li nga xam ne moom lay ruumandaat ci dialogue bi, dara dalal ko loolu rek li nga xam ne nag moom moo di aw dil. Ñu jàpp ne moom moomee nag wax na ay kaddu.
Yu ëpp ci lu soxal wàllu wi faat yi.
Ñu dem ci Walf Quotidien ak Ousmane Sonko ba tey.
Visite mouvementée wala bokk suite judiciaire de ces dossiers, mu soxal li nga xam ne itam moom la amalante ak wàllu yoon. Moom Sonko prône l'équilibre de la terreur. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien. Ñu wax itam ci visite mouvementée njiit bu réew bu Sénégal chahuté à Londres, ci li nga xam ne itam moom la fa doon amal ci teewaayu li nga xam ne moom moo di Charles III Fati. Ci page 3 bu L'Observateur lañ ci nemmeeku.
Walf Quotidien.
Walf Quotidien.
Aywa, ñu dem ci Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci lu soxal Déthié Fall ak itam li nga xam ne moom moo di programme bi mu naal fii ci réew bu Sénégal. Xam nga ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo samp seen ndëdd ngir utali élection présidentielle atum 2024.
Ñu ñëw ci Bés bi Le Jour ak lu jëm ci wàllu kaaraange.
Sécurité maximale la dippee lu ni mel pour les procès ak itam manifestation yu F24, focus sur Sonko. Mu mel ni itam lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 5 bu Bés bi Le Jour. Page 5 itam xëy fësal ginnaaw Assemblée nationale nga xam ne am na fa aw place. Pape Djibril Fall itam ci la jamono la muy séntu bokk na ci chaise ba nga xam ne moom moo nekk ca palais.
Ñu ñëw ci L'As ak Amadou Ba.
L'As ak Amadou Ba dikkaat ba tey ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di xëyub ndaw ñi, kàddu yi nga xam ne itam yëkkati na ko ngir rek daal di koy dénk ñi nga xam ne ñoom ñoo di doomu réew yi Sénégal.
Vox Pop ba tey ak politique, Ousmane Sonko, Déthié Fall.
Ousmane Sonko, Déthié Fall. Moom Ousmane Sonko booy wax ne du wuy ji benn yoon te itam dina dëggal boppam, samp ndëndëm ci élection présidentielle atum 2024. Moom Déthié Fall amalantewul ak wàllu yoon. Ni ki démb itam daal nay addu li nga xam ne moom moo di programme am jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi, def kéem kàttan itam ba ñu mën koo votel.
Mu mel ne Source A, ñaari nataal yi, Ousmane Sonko ak Déthié Fall, kenn ku nekk di wéyal say mbir.
Kenn ku nekk di wéyal say mbir, kenn ku nekk itam ay kaddu yoo xamante ni daal di nga ko yëkkati ci li nga xam ne itam moom moo di sët mébét fii ci réew bu Sénégal. Kii buy wax wàllu yoon, kii itam soobu na bu baax a baax ci li nga xam ne moom la nar a tëral jëm ci li nga xam ne nag moom moo di langue politique bi.
Sud Quotidien tey, Sonko ak Mame Mbaye.
Mu mel ni itam vers un 8 mai décisif la ko rek daal di dippee, mu ñeel ñaar jëlee nga xam ne boobaak léegi seen diggante ak yoon dañuy dàq di dàqaat nag. Ni ki tey jëlee xëy na daañu rek atte mu ñeel bu mujj ci seen ak diggante.
Ñu ñëw ci tàggat yaram, Record à la une, Habib Diallo.
Les Habib frappe à nouveau, lu ni mel la rek daal di gisee. Diallo puissance 18, il égale Mamadou Niang sur une saison. Lu ni mel la rek daal di xëy fësal, mi ngi ci li nga xam ne Fati moom moo di page 6. Ginnaaw page 6 bu Record, beneen page bu àddu ci leneen, mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di page 4 bi àddu ci li nga xam ne nag moom moo di Ligue 1, 20e journée, GF reste solide leader. Mu mel ni lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. Di leen ponk itam yoo xamante ni yëkkati nañu ko mu soxal wàllu tàggat yaram, page 11 jàpp 5 ba 5 itam, lépp loo xamante ni ñeel na wàll wi mënees koo liir ci xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias.
Ñu ñëw ci stade ak yeneen doomu Sénégal.
Premier League la rek dippee palpitante course au maintien. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6. Jàppal ne Kouyaté, Niakhaté et Gana dos au mur ce lundi, muy tey jile ci li nga xam ne nag moom moo di altine ji.
Ñu jeexalee ak sunu làmb. Tey président Macky Sall waa sunu làmb xëyee.
Làbbali na defee ko itam comme ki nga xam ne moom la wutu ci bopp réew mi defee woon ko, moom Abdoulaye Wade, njiit bu réew bu Sénégal itam. Ci la jamono moom président Macky Sall daana dalal ñi nga xam ne itam ñoom ñoo siq ak lu làmb. Li ko waral bokk na itam ci amal ab waxtaan. Mise en place bi daañu ko amal ni ki tey jilee bu 3 waxtu jotee. Lu soxal itam audience bi ni ki tey bu 16h, maanaam 4 waxtu jotee. Maysa Ndiaye itam daal nay xam ne rek ne képp koo xamante ni itam cëslaayal nga ci wàllu làmb, daal nañuy lay woolu ci lu ni mel, y compris les VIP. Ginnaaw Abdoulaye Wade, moom njiit mu réew mi defaat na lu ni mel. Sunu làmb moom moo gisee noone pàcc wu njëkk wu soxal li gën a fës ci li yéenekaay xëy fësal. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram fàccee.
Très bien, merci beaucoup Cheikh Diop. En attendant nga yóbbu ma page 3, ma fàttali ne Nescafé moom mooy sponsor Infos Matin. Merci beaucoup pour Café, demal Le Quotidien.
Ñu dem Walf, ñu dem